Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, mi ngi noonu, premier combat ci biir géew bi. Waaw, di dox ci diggante Papa Yade numéro 2 ak kan? Ak Yile Baba numéro 2. Ñaari xale yaa ngi noonu. Yile Baba moo leen wan ginnaaw, Papa Yade moom ngeen jàkkaar lool. Papa Yade mi ngi jógee fee ca Géeja, waaye Yile Baba mi ngi jógee fee ca Jaxaay, moom tamit Kër Massar. Nee naa la teel a samedi 13 juillet 2024, journée Go et Salam. Grand combat mi ngi dox ci diggante Mbagnick Kaïré ak Boy Niang numéro 2 alias Maguette Seck. Ñoom ñoo war a bëre grand combat bi, waaye combat spécial mi ngi dox ci diggante Appliqué bu benn baraak mbooloo ak John Kara bu école de Balla Gaye. Waaye ñu ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew boobu nekk premier combat ci biir géew bi. Arbitre baa ngi laaj mbëri ba xam pare nañ. Sifle na génn seen diggante, ndeysaan, dox ci diggante ñaari xale yaa ngi noonu, diggante Papa Yade numéro 2 moo féete ndeyjoor, moo leen wan ginnaaw noonu. Yile Baba moom ngeen jàkkaar lool. Yile Baba numéro 2 ñoom ngeen jàkkaar lool. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngi lewtoo, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Kur fañ jugagul, dara jugagul. Diggante Yile Baba numéro 2, Papa Yade numéro 2. Attention, Papa Yade cokkaas na léegi benn góos taxawaat. Attention, ñaari xale yaa ngi lewtoo, ñaari xale yaa ngi lewtoo, dagg nañ lewtoo, taxaw di dégloonte. Yile Baba numéro 2, Papa Yade numéro 2. Attention, Papa Yade sànni na léegi, Yile Baba tamit sànni na léegi. Papa Yade tubb na suuf. Ñaari xale yaa ngi lewtoo. Te nee naa la teel a samedi 13 juillet 2024, journée Go et Salam la. Attention, premier combat ba nekk doon ci biir géew bi, di dox ci diggante Yile Baba numéro 2 ak Papa Yade numéro 2. Papa Yade cokkaas na léegi, taxawaat. Ñaari xale yi da mel ne ñoo xaw a ragalante. Yile Baba numéro 2, Yile Baba numéro 2, Papa Yade numéro 2. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngi leetoo. Arbitre bi dagg na, arrêté na combat bi. Waaw, booba léegi ñu ngi leetoo, dara xewagul. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, bëre leen ba ma jox leen avertissement. Kon bëre leen, combat yi waru fee yàgg. Arbitre bi su la waa na génn seen diggante, ndeysaan, diggante Yile Baba numéro 2 ak Papa Yade. Papa Yade sànni na léegi benn góos. Ñaari xale yi ba léegi ñu ngi leetoo. Diggante Papa Yade numéro 2 ak Yile Baba numéro 2. Attention, xale yi, Yile Baba daa bëgg a dem wala? Attention, dóoral ma dóor. Yile Baba numéro 2, Papa Yade numéro 2. Xale yi nañ jàppante. Waaw, roofante nañ ñoom ñaar, roofante nañ. Papa Yade, Yile Baba dóorante nañ léegi. Attention, Yile Baba daw na jël tànk ba. Yile Baba jël na tànk ba, luy xew? Dëpp na ko, dara xewagul ba léegi. Trois appuis la diggante Yile Baba ak Papa Yade numéro 2. Yile, attention, génnante waa nañ, ndeysaan. Xale yaa ngay bëree. Yile Baba numéro 2, Papa Yade numéro 2. Yile Baba moom lañ jàkkaar lool. Papa Yade ñu woon ginnaaw. Ñaari xale yaa ngi noonu. Yile Baba numéro 2, Papa Yade numéro 2. Ñaari 2-2 la. Waaw, kere mu nga jógee fekk écurie Jaxaay, Kër Massar. Kër Massar.
Attention, Papa Yade numéro 2 door na léegi, génnaat, jàppante nañu, roofante waat nañu, roofante waat nañu ñoom ñaar. Boobu lamb, attention, Papa Yade, Yile Baba. Yàlla, Papa Yade jaxabal na ko. Laa ilaaha illallaah! Waaye Papa Yade bii dafa mën a bëre. Nee na ko duma la ko doo ma daanee noonu. Attention, yëkkati na ko ba ci kaw, rof na jaxabal ba, jeexagul, jeexagul de. Laa ilaaha illallaah, jeexagul, laa ilaaha illallaah! Eh, jël ba rëy na. Waaw waaw, Yile Baba numéro 2. Eh, jël ba rëy na. Laa ilaaha illallaah! Eh, jël ba rëy na. Waaw waaw, Yile Baba moo daan. Yile Baba, Yile Baba numéro 2 daan na ko. Waaye sa dewul ardo noonu, daa mel ne dewaale ardo. Jël ba rëy na nag. Laa ilaaha illallaah, jël ba rëy na.
Mu ngi noonu kon, Yile Baba Moo daan Papa Yada.
Kay mas. Nee naa la jël ba rëy na.
Ayca.
Xale yi dañu bëre ndeysaan. Mbër, nuyu na la, ziar la.
Doo ma jël yow. Ma ne jël ma. Booy da nga door ku de. Waaw. Door na ma ku. Waaw, lu neex. Barke Alxuraan. Déggoo ma. Man xama. Man jàmbaar la, champion la. Yàlla baax na. Moo loolu. Ndam rek. Waaw, di sant ñëpp rek. Di bëggee waa Jaxaay ma seen fay mu daali Fall, maa ngay bëggee di bu baax a baax. Day jàpp sama combat bu baax a baax ak Alpha. Waa fan si club bi. Maa ngi sant baax a baax 100% Jaxaay bi. Maa ngi bëggee ñëpp. Moo loolu.